Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Réew mi ak mbokk bitim réew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu fii fi Touba Mbacke Kajoor, fi ñuy wax ngi gis Bamba, ci bis bii nga xam ni mooy 18 ci weeru tubaab, di ndigal loo xam ne nga bàyyi ko ci jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji, Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér. Jóge ci jëwriñam ju mag ja, Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci liggéey bi nga xam ni Serigne baa ngi ko joxoon Serigne Babacar Mbow, muy kër Cheikh Ibrahima Fall gii ak barab bii nga xam ni fi la Cheikh Ibrahima Fall joxoon boppam Cheikhul Khadim. Ci jamonoy Serigne Cheikh Jëmb Fall la jotoon ndigal. Serigne bi waxoon ko ni ko daa bëgg mu yeesal ko ba mu méngoog jamono. Sëñ Babacar jot ndigal la, nekk ci ba Yàlla sama borom dogal mu ñibbi àjjana. Bi mu dee bàyyi fi doom yu baax yi, Serigne Cheikhouna ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibi yi, ñu nekk ci ba liggéey bi sotti, ñu ñëw jébbal ko ki fi toogal Cheikh Fall, muy Serigne Amdi Khady. Sama borom dogal nag tey jii ñu doon joxe si caabi yi, sëñ bi yëgaloon ko mboolem lislaam ji, waaye yëgal ko mboolem yoonu murit, rawatina kër Cheikh Ibrahima Fall, kenn desul. Bin xëyee nag ci suba leen xëyee fa Touba Mbacké, jaar fa kër Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Khady ca Paaleen, ànd na njaboot gi ba ñëw fii. Bin ñëwee nag, ñi nga ànd suñu jëwriñ Cheikh Mamadou Moussa Fall Falilou, mu ñëw ci turu kilifaam, jëwriñam Serigne Falil Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta, ñaan su borom mu yàggal leen fi lool ca may leen ak wér. Waaye mu ànd rakkam yépp nag ak kër sëñ Modou Fall gépp, waaye ak kër Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mi ngi feggoo rakkam Serigne Ablaye Fall Ndar moom sëñ Modou Aminta, jëwriñu waar wi, waaye ànd ak rakkam Serigne Abo Fall Falilou moom sëñ Modou Aminta, ànd ak rakkam Serigne Aliou Fall moom sëñ Modou Aminta, waaye ànd ak rakkam sëñ Daam Fall moom sëñ Modou Aminta, waaye ànd ak rakkam Serigne Abdourahim Fall, waaye ànd ak rakkam Serigne Abdoulahad Fall, ànd ak rakkam Serigne Ngunda Fall ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Waaye nag bi ñëwee bay bëgg a yëkkati kàddu yi, bi ñëwee bay bëgg a yëkkati kàddu yi, la seen rakk yi egsi, muy Serigne Cheikh Fall moom Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Mi ngi nii egsi, ànd ak Serigne Fallou Mbar ak Serigne Cheikh Khady. Serigne Ngunda Fall mu sëñ Bisu alxuraan jug na léegi ñëw siyaar magam ji, waaye mi ngi ànd ak sëñ Daam Fall rakkam ak mboolem seen njaboot gi. Ñu ñëw fii nag tey jii doon jébbali caabi yi, fekk Cheikh Moussa Fall Falilou fii mu toog, murid bëggoon a dékk ci moom ay kàddu li nga xam ni moom lay jaajëfale kii nga xam ni moo yoroon liggéey, muy sëñ Babacar Mbaw, ak ñi nga xam ne ñoom lay soññi ñu nekk ci liggéey bi. Sëñ Fallou Mbar a ngi noonu nuyoo, ñu tudd ko sëñ Modou Aminta Fall, mi ngi nii egsi léegi. Kon dañuy maasi déglu bu sëñ Fallou nuyoo ba noppi, kàddu yi nga xam ni moom la Cheikh Moussa Fall bëgg a yëkkati jëmee ko ci bés bi ak mbokki taalibe bi yëpp.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.